Parce que ni ko imam Tahirou Fall waxee, boo jàngee ba man alxuraan kese, nga yem ci alxuraan kese képp kott rek, doo moroomu ki am maîtrise ci programme njàngum Sénégal. Bu fekkee xam nga valeur la nga jàng effectivement. Yaa koy ëpp xel, ëpp xalaat, yaa koy dàq def analyse, yaa koy gën a ëpp pertinence, te yaay war a gën a mën a wax ak discours bu mu mën di doon. Yaa war a gën a mën gestion, yaa ko war a gën a xam, yaa war a gën a jubal, yaa war a gën a mën a développer am réew, parce que yaa am chance bi nga xam ni mooy meilleure doctrine, meilleure méthode ak voie pour développer réew bu mu mën di doon ak société bu mu mën di doon. Kon ñoom bu ñu wanee seen taxawaay, wane ko ci personnalité ak fulla pour wane ni fi ngeen ñu dugaloon jamono ji ngeen nekkee di defi pexe naan modernisation des daara di naxaate, wan nañu leen ni teg leen li ngeen namm ci suuf, ñun yeewu nañu, dañu bëgg changement ci Sénégal. Te gis nga ñooñu toogoonoo ñu leen di wax ay imaam ak oustaz, ci ñoom am na ñuy làkk anglais, ci ñoom am na ñuy làkk français, ci ñoom am na ñuy làkk joola ak saraxule, ci ñoom am na ñuy làkk mandeng ak séeréer, ci ñoom am na ñuy làkk alpulaar. Kon ñoom dañu matale làkk yépp la ñuy wax. Mun nañu communiquer ak ñépp. Te ñépp daañu gis seen participation. Et ni ko imam Tahirou Fall waxee, ñu ngi waaj a def benn campagne boo xam ni nit musta def campagne bu mel noonu. Nit musta def campagne bu mel noonu. Ndax ku mu man di doon am nga mbokk moo xam ni aw na ci daara. Te gis nañu ni ñii seen aw doxalin baaxul. Du ci daara, du ci koom-koom, du ci dund société, du ci dara. Message boobu bu ñu ko véhiculer jàllale ko, li ñu bëgg daañu ko am. Et puis ñoom dañoo xam ni du personne moo leen intéressé, mais projet moo leen intéressé. Projet boobu nag la ñuy véhiculer. Te li gën a doy waar mooy dañu jël doctrine ak méthode de gestion bu sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi dégg imam ki soloon lu zone li nu mu tuddati te mu nekk ci télé, imam Dramé. Imam Dramé ni dañuy contextualiser juste bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna. Mu ni man kaana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad maata, wa man kaana yaabudullah fa inna laa xayyun la yamut. Ku doon jaamu Muhammad nekkatu fi, ku doon jaamu Yàlla, Yàlla nga fi ba faaw. Te Yàlla mission bi mu dénkoon sallallahu alayhi wa sallam, ñun moom ci la ñuy dund ba léegi, ñun jullit yi. Donc kay projet bi mu ngi fi. Projet boobu daf cee bokk teggi lu ñu la teg te antanoo ko, te ni dong teg la ko. Ci personnalité, développement personnel bi ñu sallallahu alayhi wa sallam jàngal mooy bu la nit mbéj mukk ci lexu gauche nga jox ko lexu droite. Yonente bi moo ñu jàngal ni ñuy defee manifestation. Parce que bi mu jëkkee woote 13 at ya mu jëkk a def Màkka laataa muy gàddaay, amul coono ak persécution bu ñu dajul Màkka. Mag ñi àndandoo dóor nañu leen, xaañ nañu leen. Defe naa ni jàng ngeen histoire wa Ammar bi ñuy rey yaayam ak papaam ak sëram ci kanamam. Defe naa ni jàng ngeen intervention Hamza bi muy mbéj Abu Lahab pour dugg ci l'islam. Boo contextualiser daf lay jox juste même politique boobu, ñu persécuté leen, tëj leen, dem ba nga xam ni ñi doon véhiculer projet bi, ñi ko doon véhiculer dañ ko doon jàngale di làqatu. Am na ko doon nettali fii histoire Omar ibn Khattab bi muy dugg ci diine l'islam, ba mu fekkee Fatima sëram ba ak Xabaab di ko jàngal, ba ñu jàngal ko suuratu Taha. Ousmane Sonko moo ko doon wax. Waa kay, ba ñu jàngal suuratu Taha, ma anzalna alayka alquran li taxsha illa tazkiratan liman yaxsha. Bi ñu ko jàngee, Seydina Omar xam ni lii du waxu nit. C'est-à-dire que loolu moo dal ñu bëri tey. Ñu projet bi xamuñu ku ko bind ak fan la jógee, mais le fait ñu jàngal leen ci ñetti message, daañu xam ne li projet la bu mën a changer Sénégal. Dañuy intégrer sans ñu séntu ci en retour dara lu dul xam ne dañu war a soppi dundinu ci Sénégal. Doctrine la. Léegi nag jullit bu ñu demee ba amatul capacité mën a jël l'islam def ko mu nekk royukaayam, mu mën faa jël ay méthode ci wàllu doxalin, ci wàllu développement personnel, pour mën a jëmmal existence am, pour mën a def face détracteur am, kon dese naa mat li mu doon. Dañu war a mën a am kantanu véhiculer message, di affronter lu mu mën di doon, te bu ko laajee di dem ci xeex ñu lay gañe ngay gañe.
Xeexu Badr, jullit yi ñoo gañe. Xeexu Uhud, dañu leen gañe. Xeexu Mauta, massacre la woon, metti woon na trop lool. Ca la ñu reye Jaafar, ca la ñu reye Zeyd. Mu nekk ay xeex yu méttee métti yoo xam tey boo dellu siwaatee histoire yooyu, nga méngaatle ko ak suñu tolluwaay tey, nga xam ni mën nga ko méngaatle. Doomu daara yi, waxtu wi ñu génn mooy waxtoom, taxawaay bi ñu taxaw mooy seen taxawaay. Dañu war a véhiculer message bi, véhiculer projet bi, te dañu am rôle bu am solo bu ñu jouer ci élection yi, te kenn mënu leen a ñoom tënk, parce que liberté bi nekk ci doomu daara dafa am solo. Danaan dégg akub yaram, ni dégg ak xam-xamam. Te maa ngi jëkk a fàttaliku benn jour ñu toog buntu Sen TV di waxtaan, ñu ni Sénégal moo neex ba Cheikh Bara Ndiaye nekk analyste politique. Ma ne ñi ma taxawaloon: yéen lépp mooy analyste? Kon xalaat dañ koy jàngale, al fikr dañ koy jàngale. Man leen waaw, fikr sax dañ koy jàngale, parce que fikr am na ay xanawaat. Téléphone tey boo ko téyee dugg ci menu bi, ci paramétrage bi, da ngay fon ngay dem, da ngay soxla photo, wala nga soxla régler sa éclairage, wala nga soxla régler sa heure, wala nga soxla régler sa connexion, wala nga soxla régler leneen, wala nga bëgg xam sax marque téléphone bi, wala nga bëgg xam sax téléphone bi ñu ko taalee ak léegi ñaata temps la def, wala sax bu ñu sàccee téléphone bi ñu mën a localiser fan la téléphone bi nekk. Mën leen xalaat noonu la mel, ay paramétrage la. Est-ce que kon Yàlla def ni yéen jàng tubaab dong laa def ci seen xel ngeen mën a paramétrer di xalaat? Defe naa ne ki jàng Alxuraan moo gën a war a mën a paramétrer. Man bi may valider analyse politique bu Cheikh Bara Ndiaye, xuloo bu metti la woon ci buntu Sen TV. Ma ne leen ñun ñi jàng arab du ñu seen morom, parce que seenoo leen ñu sax, mais mënoo leen ko xam, parce que réew bu am complexe la ñuy dund. Ngay ñëw ci kanam bu ñu fexe ba enlever tubaab bii nga xam ne moo ñu def ay complexe, làkk tubaab bi, bu ñu ko fexe ba enlever ko fi, ngeen xam ni seenoo leen sax arabisant yi ci côté xalaat, ci côté pertinence, ci côté intelligence. Tey ñaari nit yi ànd yi jàng, ñuy liggéeyandoo ñoom ñaar, bokk li ñuy rëggañ, li ñuy gañe ñoom ñaar cim koom. Ki jàng arab li mu mën a réaliser, ki jàng tubaab mënu ko, parce que duñu bokk anam. Parce que Yàlla daf ñu jëkk jàngal ni likk lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Lekk leen, naan leen lu lew. Maam Cheikh bi mu ñu koy jàng daf ne lekk leen lu lew, naan leen lu lew, waaye bu leen yàq. Léegi nag ñii fi nekk ñoom, li ñuy lekk ndax lew na, question la. Ñii fi nekk ñoom, li ñuy naan ndax lew na, question la. Waaye dañ cee boole di yàq. Dañu cee boole di yàq, yàq jikko yi, yàq doxalin yi, yàq bëggante gi nekkoon ci diggante nit ñi dëkk ci askan wi, suusale xol yi, soppi ñu ñun peuple bi ay noon, tuumaal ñu ay terroriste, terroriser suñu ay xalaat. Tey boo xalaatee xalaat bu xaw a dëggal sax, ñu tuumaal la terroriste. Mais yooyu kenn mën ko fi dindi lu dul doomu daara. Maa ngi fàttaliku bi ñu fi jàppee benn sëriñu daara Njaañ, ndax ni dafa jéng ab taalibeem, ñëpp ni pat. Man dong ci defoon benn vidéo ni leen da ngeen di topp fumisterie gi ñu tubaab yi indil, wala da ngeen di topp li ñu mag ñi jàngaloon? Duñu aw daara ñëpp lu ñu jéng, waaye yàggees naa jéng ko aw daara. Lépp a ngi aju ci kii ñëw ca daara ja te ñoo koo yar, lan lay indi ca daara ja, day daw wala dawul. Kon kañ ngeen araamal ñu jéng ndongo pour bañ mu daw, te mu doon lu mus a existe? Bis boobu dañu ma yendoo saaga, waaye bés bët setee Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ma setal, parce que moo jëkk a taxaw même discours bi ma waxoon, opposé waat taxaw te yëf yi gaaw ñu woyofal sëriñ bi pour ñu mën koo bàyyi, te mu taxaw nag fésal ndimbalam jëmale ko ci sëriñ daara boobu noonu. Daara dañ ko yàgg a xeex Sénégal, te doomu daara yi dañ fee def lu fi kenn deful. Moo tax seen taxawaay boobu, xoolal imaam Khalifa Ndiaye, position yi muy jël, taxaw ni Barthélémy Dias dama ànd ak yow ci benn but, mais bu dee ci vision politique, je suis avec Ousmane Sonko.
Parce que yaa ma ko présenté woon.
Parce que yaa ma présenté Ousmane Sonko. Ma déglu ko, déglu leen, ànd ak yéen. Yow courage boobu noonu, ku nekkul doomu daara da nga koy mën a am.
Déedéet.
Imam Tahirou Fall, li mu jiite ci mbooloo ci Sénégal, xëy na nit ñee ko xamul, man xam naa ko. Li mu jiite ci mbooloo ci Sénégal amul lu ni mel. Bokk ci paalinu Pire gi nga xam ñu jëkk a tabax université fii ci Sénégal ci histoire. Nga xam ni addiya ak moyal lu mu ci lekk mu rees. Bu taxawee ni gëm naa projet bi, ku ko gëmul da ngay caaxaan. Baye Moussa, ñun ñëpp gëm projet bi parce que mooy li mën a indi changement. Voilà la réalité. Parce que mooy li fi mën a jële ñii, parce que moo tiital ñii nag. Bàyyi boo bëggee dégg dëgg, mosoo dégg mukk ci àdduna ku ñu tëj kaso, tëj sa ay revenu, tëj sa lépp, sa lépp gën a dox. Loolu bu du miracle la mooy miracle.